Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Galaay, foofu sax ci parenthèse rek, mënul ñàkk ñu wax ci ki nga xamante rek moo di dem si yàlla Ablaye Mbaye, di grand frère, ndeysaan, di ñaan yàlla suñu borom xaare ko àjjana yi gën a kawe rek. Tey mu nekkoon tey taaw ci famille bi, wala sax amaana mu newoon sa mag la ñuy wax. Tey ci ay jamono, ana li nga doon fàttaliku ci moom ci taxawaayam en tant que njiit wala mag bi nga xam ne responsabilité, malgré xëy na amaana amoon na laago gu ne ci moom, mais teewul mu am jom, am fulla, am fayda ci côté ba yéen nga xam ne yéenay rakk, amaana sax yéen a ngi dox di liggéey ci seen soxla, mais moom am na foo xam ne féete woon na leen fa. Loolu ñu mën a indi laat tuuti ci sa mag boobu.
Waaw, Ablaye, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana, mook sam papa. Di wax ni sam papa Ibrahima Mbaye di Belin mu fi jógee samedi bi ñuy waaj gàmmu Njaasaan, yàlla na ko yàlla yërëm moom it taxaare ko àjjana. Sama bàjjen Daaru Mbay mu fi des ak sama waajur yi fi des, suñu borom bàyyi leen suñu kanam, ndax doyalaguma ci ñoom. Ablaye nag, Muntaxa, li ma la wax léegi rek laa lay waxaat. Sama yaay dama koy xool ba mu yàgg, ma ne ko Faal ndeena, mu ne ma naam, ma ne ko ku ragal yàlla bu la gisee daa war a xeeb la mu ragal yàlla. Lu tax ma wax ko mooy suñu borom da ko may ay doomi njàccaar. Ablaye am na ay mag yu mu bokkal baay, yu mu bokkal ndey ak baay. Ablaye, man maay deuxième rakkam, du mag. 80 la juddu. Lu tax ma ne ko ragal yàlla ku koy xool rek bu ñëwee ci yow dafa war a xeeb li mu ragal yàlla. Parce que suñu borom da ko may ay doomi njàccaar. Ablaye, suñu borom muuri bëtam, waaye fa mu dem ñun njàccaar yëpp demaguñ fa. Ablaye dem na partout te du gis. Musul bëgg ñu mer ci dooleem, ci xam-xamam, ci léppam. Bi jàngi jotee jàngi na, muy alxuraan di français. Yàlla may ko ci baatam mu tukki partout. Li may wax nii, Boubacar Diallo mun na ko seede. Moom la woon ak Ablaye ak Zil Junior, yàlla na leen yàlla yërëm. Hôtel bañ jël, Ablaye moo leen doon wax na ñuy defee. Boobu su mun na maa seede. Boubacar Diallo toog naa, mu ne ko Ablaye, yow de su ma nekkee Paris bëgg a dem fenn nga ne Sénégal, su ma la woowee da nga may tegtal, du ma juum. Kon loolu jagleel suñu borom la. Jàmbaar la woon boo xamante ne ni soo ko musaana ñaan ñàkk rek, sama yaay ak sama papa soxla. Waaye musuma gis Ablaye bëgg ci boppam ñu ñaan ko mu bañ, day xañ boppam jox ñu. Nekk na fi Europe, def fa 5 ans su ma juumul, 2000 ba 2005. Fin 2004 ñu déggante téléphone, ma ne ko man booy ñëw dama bëgg ay dàll, affaire yooyu soo ko mënul indi topp yëfu jeunesse. Mu ne ma Galaay, su ma sañoon Paris laa leen di andil, ndax sama yéene mooy loolu. Waaye may la xaalis nga dem jënd lu rafet moo gën a yomb ma jënd lu rafet. Ndax lu ma yor lu rafet rek dañ ma naan rafet na, waaye gisuma ko.
Ndeysaan, oh là là.
Waaye nag su gaa yi wàccee, suñ ma mënee yóbbu ci marché bi ma jëndal la, suñ ma ko mënul it ma indil la nga jëndal sa bopp. Wallaahi ma ne ko Ablaye, bis ni ki tey bàyyee naa la ñaan, yàlla na la yàlla defal jàmm. Te dinaa la may oto. Ba jour biñ ko indilee oto, man la njëkk a woo, na ma rak sa yéene am na ku la ci njëkk. Waaye du weesu, kon yow laay njëkk a teg caabi oto bi sa loxo.
Oh.
Mu ngi ko teg ci sama loxo minuit. Maa ngi jël oto grand mor kenn fekk ko Medina, mu ne ma essayé. Ma essayé ñëw, mu ne ma suba nañ dem defi commande bi, boo tollee à distance di bës muy tàkk baa ngay bës muy ibbeeku.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla yërëm daal. Xol day tooy ci bu ñuy wax ci moom. Lu ko metti rek. Ah, amaana dama naan bi Ablaye dëddoo.
Bu Ablaye dëddoo.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax mosuñoo xiif, mosuñoo mar. Waaye nag jaam ak pexem.
Yàlla.
Buur beeg dogalam.
Tabarkalla.
Buñ doon maye, Ablaye ak ay moromam duñ fi jóg. Waaye yàlla bi mu koy bind tàgguwuñu.
Dëgg la.
Ñu nit bu ñu fiy jëlee duñ tàggoo. Kon dañuy ñaan it bépp yaay yàgg fi.
Macha Allah.
Doom bu nekk li nga bëgg ci sa yaay nga defal ko. Waaye Muntaxa, bëgg naa àdduna ñu xam ñetti yi.
Muy.
Nañ jox suñu borom cëram te nangu ko.
Tabarkalla.
Xam ni mooy suñu borom. Nan doyloo yàlla te gëm ko te wóolu ko.
Tabarkalla.
Nan fonk suñu bopp, fonk suñuy morom.
Macha Allah.
Te it am na lu ma fi dégg fan yële.
Muy.
Ñu ne ibaadu raxmaan yi ak tarixa yi. Ci benn côté xaw ma ci, mënuma cee sori. Waaye jullit day maanu. Loo xamul, fekke woo bi muy am, fekke woo bi ko suñu borom di dogal, wala xamul tax suñu borom dogal ko, te yemal xiyaam ñëpp ay wàcc taxaw, kenn xamul sa suba. Jullit day maanu.
Day maandu.
Bi maam Limaamu Laay di randal géej gi, ñun fekkee wuñ ko. Buñ ko weddee rek dañoo naaféq. Te nañ nangul ñooñu, ndax tey ñoo tax lislaam taxaw. Beneen bi mooy Serigne Touba bi muy julli ci géej gi, doyloo sunu borom moo ko sabab. Te bu dee bind rek tudd ci xasida Serigne Touba yi day bari, waaye da ngay jàng Masaalikul Jinaan, lim na jàngal ci tasawuf. Maam Alaaji Malick bi mu koy jaral muy jóge gaaya di ñëw di toog Tiwaawan, boobu suñuy maam fekkee wuñu. Kon nañu maanu. Bi Baye Niass di rayante dem Nigéria di fa tuubal ay junniy doomu aadama, ñooñu fi ñu nekkoon. Nañ xool li Baye Niass daj ba def loolu. Beneen bi mooy Galaay taalibe Bamba mu jóge ci yoonu murit dem Canaba, mbaa mu dem Njaasaan, mbaa mu dem Tiwaawan, mbaa mu dem Kaolack, yokkul dara ci diine, wàññiwul dara ci diine. Yéeféer bi jóge ci diineem ñëw ci lislaam moo yokk lislaam. Te bu njëkk yéeféeree daan féewaloo. Waaye léegi jullit yee féewaloo.
Dëgg la. Galaay, ci porte boobu mu Galaay Mbay mu nekk loo xam ni foofu ñu barastiku tuuti rek dugg ci gis roi des arènes. Mu mel ni demoon na ci bés boobu, waaye polémique yi jóge na ci côté bu nekk. Côté parcelle ñu si bari gis ko ci beneen anam, ñeneen ñi gis ko ci beneen côté. Galaay Taalibe Bamba, yow mi nga xamante ni parcelle sa fief la yow. Bari nga fa tànk, fa nga cosaanoo, fa nga dëkk sax la ñuy wax. Noo jàngatee kii wu Modou Lo ba en tant que tam fi mu toll ci jamono ci roi des arènes?
Waaw, mu ndaxaa ku boot bukki xaj mbow la.
Loo bëgg a wax foofu?
Grand théâtre feesoon na.
Waaw.
Ña fa ñëwoon ci ay kilifa bari nañ lool.
Waaye moom rek lañ tudd.
Waaye Modou Lo rek la ñuy tudd. Waaye nag moom la. La mu doon. Ak la mu doonul. Man de li ma mën a seede mooy xam naa ni Baye Gora Lo mooy baayam te jullit la àqan. Modou Lo jullit la ndax baayam jullit la. Xam naa tuuti ci famem ku ci mel ni grand Ndiaga Lo, Ahmed Lo jarbaatam, xaw ma doomam bi bëre ak grand Modou Gueye. Am na tur boo xam bu ma ko waxoon Modou Gueye dina xam ni kii li muy wax foru ko, da koo xam.
Mais est-ce que du bëgg maanaam.
Te defe naa ni Mamadou buñ ko waxee, Mouhamadou lay firi.
Dëgg la. Ah, loolu wér.
Waxuñu Alain de. Waxuñu Martin. Mamadou. Kon jotaayu diine. Wala boog ca lañ fa doon def, defe naa loolu bi mu amee, jàmm lañ doon woote. Comme jàmm ji info.
D'accord.
Ndax Modou Lo kenn war na ko faa njëkk ci code de popularité am. Mu doon li mu doon wala mu doon leneen. Li sëñ Abdoulaye Mbacke doon wax, nit soo ko fekkee mu taxaw nga ne ko lan nga rek génnee ko ci diine, yow mi ko laaj ay naafeq.
D'accord. Galaay dafa bëgg Modou Lo ba du gis xëy na amaana xëy na ci question boobu mu dugal noonu. Ñu bëri dañ naan la moom vraiment da ngaa xobe ci moom, parce que est-ce que da nga dégg jëw boobu?
Waaw, ñi koy wax amaan dañoo xamul.
Waaw, neen dañ da ngaa xobe ci côté am quoi.
Modou Lo joxuma dépense bu jëm sama kër man. Fa muy ngemb di bëre ji. Dépense am këram la koy yóbbu. Micro bi ma yor di wax, moo may jox li ma yóbbu sama kër.
Dëgg la.
Toog naa ay fan gisuñu ma ma yor micro te maa ngi dund. Yàlla xam na ni seetaani làmb sax gëjoon naa koo def ba jamono ji ndax nekkuma woon Dakar.
Waaw, loolu wér na.
Su ma dee faral, xam nga kan lay faral? Moustapha Gueye numéro 2. Xam nga tax ma ne moom lay faral? Sama mag bu góor day denc rakam. Te xanaa Moustapha Gueye moo ma gën a jege. Ba pare sant Mbay mu ndaxaa sama rakku papa njëkk a bëre écurie Fass, Saliou Mbaye. Ñu bañoon sama mam banda di ko tere, ñu di ko woowee Faga, moom la ñuy wax Faga 1.
D'accord.
Bi Mbaye Gueye jógee Bangoo ñëw takk sama rakku yaay Arrête Fall, yàlla na ko yàlla yërëm ñoom ñaar ñëpp. Mu am ca Ousmane Gueye, Malick Gueye ak ñeneen.
D'accord.
Ñëw sam papa Saliou Mbaye di Faga di dem Europe ne sam papa kii buñ ko joxee ngemb bi mu yor drapeau bi. Ñu jox Mbaye Gueye ngemb la ci fugoom ak sañ-sañam ak bëggam Fass.
Macha Allah.
Boobu Fass baraaga am. Li ma lay wax ni moo jiitu sama judd.
Waaw.
Sam papa moo ko nettali. Ndax moo leen ko defaloon. Ndax ku ne Alaaji Dambay bu Fass xam ni làmb donte soo waxee ne Tyson na fi indi millions yi. Waaye da koo yokk, waaye sam papa ko njëkk a signé ci làmb arène sénégalaise, ñu fayoon Mbaye Gueye 1 million, awaas ko 500 000. Boobu dañuy compter nit di fay, mu ne balaa mbay di sëgg ñu jox ko 500 000 bi ci des.
Ay, loolu yàgg na.
Waaw, Double Less, yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Bàyyi Balla Gaye bu mosaan ñëw Medina la daan toog. Sama maama ko daan jox ndox mu sangu. Bu demul kër mère Satou Ndiaye, yaayu Moustapha Gueye, bu fa jógee mu ngi dem côté Zaygon 41.
D'accord.
Kon man su may faral mbër, Moustapha Gueye numéro 2 lay faral ndax yàlla xam na ni am na ñu koy sàcc di ma wax. Def naa fi chronique, nit woo ma téléphone na ma Balla Gaye nga faral.
Waaw, dégg nga de.
Def naa fi chronique, nit woo ma ne ma Modou Lo nga faral.
Waaw.
Ba ci Tafa mbër mii ñu daan bu yàggul, damay dégg ñu naan moom laa faral, te kenn ku ci nekk. Sa dépense su kër yaa koy uti de.
Tabarkalla.
Man sama dépense, micro bi yëpp ko daan jox ca ba may nekk ci ñoom.
Tabarkalla.
Su ma amee luy daan mbaa luy def, Yàlla xam na du ma ko jox Muntaxa, dama koy takk, ndax gënuñu ma bëgg million, gënuñu ma ñemee ku dàq ñu ma dóorante.
Tabarkalla, jërëjëf Galaye Mbaye Talibé Bamba.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.